Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, di jullee ko sëlmal ci ab yonentam, ñu del siwaat ànd ak yéen ci jotaay yi amal ci risaala bi di Tabsiru Naasiki bi axkaami almanasik ala dawi alkitaabi wassunna walmathuri an alsaxaaba, للمؤلف الشيخ عبد المحسن بن حمد العباد البدر حفظه الله تعالى. Sunu jotaay bi mujj, ñu ngi àndoon ak al muallifu xafidahu llah ci waajibaatul xajji wal umra. Gannaaw buñ jeexalee arkaanul xajji wal umrati, waajibaatul xajji wal umrati waxoon nan mooy warteefi alxajji wal umra, te mooy mbir yi nga xamante ni alxaaju awil mu'tamir su ko bàyyee mën naa def lu taxaw taxawaay loolu, te mooy tuur deret. Naam, ñu jëloon bi ci njëkk mooy al ihraamu min al miqaat. Al ihraamu min al miqaati mooy nga ixraamee ci miqaat bi nga war a ixraamee. Loolu waajib la min waajibaati alxajji aw al umra. Su fekkee nit ki da ko fàtte wala mu bàyyi ko, am na ak yombal bu ko islam defal, te mooy mu tuur deret, mu rey liñ tuddee alhadi, mu taxaw taxawaay loolu mu fàtte wala li mu bàyyi. Kon loolu moo ci jiitu woon mu tuddoon ko. Kon athaani, ñaareel bi min waajibaati alxajji aw al umra, nee na mooy alxalq aw altaqsir inda al ixlaal min alxajji wal umra. Alxalq mooy wat watu, aw altaqsir wala wàññi sa karaw. Maanaam kii umra wala kii aj su bëggee taxallul, te mooy génn ci aj gi wala mu génn ci umra ji, faaw mu def liñ tuddee alxalq aw taqsir, mooy tànn nag, soit day wat bopp bi, wat karaw gi yépp, wala mu wàññi karaw gi yépp. Mu ni li qawlillahi azza wa jal: laqad sadaqa allahu rasulahu ruya bilxaqi latadxulunna almasjid alxarama in shaa allahu aminina muxalliqina ruusakum wa muqassirina la taxaafuun. Ci laaya ji Borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax ak yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni ci dëgg-dëgg moom Yàlla dëggal na géntug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dina dugg masjidul xaram, dana fa dugg bu soobee sunu Borom tabaraka wa taala, waaye aminin, dugg koo xam day ànd ak sécurité, muxalliqiina ruusakum, maanaam dañu buñ fa duggee Yàlla dana leen jàppandal ñu def lañ war a def, jooxe lañ war a jooxe ba pare. Buñ fa jógee, muxalliqiina ruusakum, maanaam wat seeni bopp, wa muqassirin, wala ñu wàññi ko, laa taxaafuun. Loolu dañ koy jëf jëf ju ànd ak dal, ju ànd ak sécurité, du am dara du ñu ragal. Naka noonu waxu Borom bi tabaraka wa taala: wala taxliqu ruusakum xatta yabluga alhadyu maxillahu, xatta yabluga alhadyu maxillah. Borom bi nee na bu leen watu ba hadi bi ngeen war a ren di jege woo ko seen borom bi alhadi, loolu da ngeen ko yóbbu ba mu yegg ca bërëb ya ngeen ko war a rendee. Kon aaya yi, ñaari aaya yi day tegtale maana alxalq aw taqsir, maanaam watu wala nga wàññi sa karaw. Naka noonu wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mu nekk ak ñaan ni: allahumma agfir Lil muxalliqin, yow Yàlla, Yàlla nga jéggal ñi watu. Ki nga xam dafa taxallul mu wat karaw gi yépp, yow Yàlla, Yàlla nga ko jéggal. Qaalu ya rasulallah, ñu ne ko yow ndawal Yàlla li, walil muqassirin, ak ñi wàññi, ndax am na ñoo xam duñu watu, dañu wàññi rek. Ah, doo ñaanal tamit ñi wàññi? Yonent bi delloo waxaat ne allahumma agfir lil muxalliqin, yow Yàlla, Yàlla nga jéggal ñi watu. Ñu delloo waxaat ko walil muqassirin, mu ne allahumma agfir lil muxalliqin, yow Yàlla, Yàlla nga jéggal ñi watu. Qaalu ya rasulallah walil muqassirin, qaala walil muqassirin, yow Yàlla, Yàlla nga jéggal ñi wàññi. Kon ñu gis ni fii annabi sallallahu alayhi wa sallam daa lil muxalliqina thalaatha marrat, maanaam ñi watu ñaanal na leen ñetti yoon, ñi wàññi seen karaw mu ñaanal leen benn yoon. Loolu luñ fay jàngee, dañ fay jàngee ni alxalq afdal, maanaam watu moo gën wàññi. Wat sa karaw inda taxallul moo gën nga wàññi ko. Foofu tamit li jot a bàyyi xel mooy wat gi da ngay wat karaw gi yëpp, comme niñ koy waxee ci min axta baad al xujjaaj aw al mu'tamirin, mooy bu ñu yeggee ci étape yooyu, ñenn ñi bu ñuy watu duñ wat karaw gi yëpp. Loolu xatal. Booy wat da ngay wat lépp, dindi karaw gi yëpp. Sooy wàññi tamit da ngay wàññi karaw gi yëpp ba mu maase, mais doo cuq fii def fii, déedéet. Loolu ci njuumte yi la bokk. Xadis boobu rawaahu al-Buxaari wa Muslim an Abi Hurayrata radiyallahu anhu. Tayib, kon ginnaaw loolu mu ni wal ihraamu min al miqaati wal xalq aw taqsir waajibaani fi lxajj wal umra. Ñaari mooy al ihraam min al miqaat, mooy nga armale ci bërëb bi nga war a armale, parce que ki bëgg a sóobu ci aj wala umra am na ko fu ko islaam ni kat fii ngay armale. Armale ci bërëb boobu nag, te mooy loolu ñiy aj li ñuy def mooy laxasaayu seen làmbaay yooyu yu weex yooyu ngeen di gis, bërëb bañ koy defee, loolu warteef la ci warteef yi aj wala umra. Amma nag li ñu waxoon ci jotaay bee weesu, yéene bi nga am sa xol pour tàmbali jëf ji, jëfi aj wala jëfi umra, mooy niyatu duxuuli fi nusuk, romb nañ ko. Loolu lan la woon? Loolu waxoon nañ ni mooy ponk bi. Loolu moom ponk la, loolu ponk la, loolu mënta ñàkk nga indi ko. Amma lii nag al ihram min al miqaat, mooy nga armale ci bërëb ya nga war a armale, loolu moom warteef la ci warteef yi aj wala umra. Boo ko bàyyee islam def na ak yombal, mooy jarul nga ko indiwaat. Li ngay def mooy nga rey, nga tuur deret ngir mu fàttal la bàyyi boobu wala fàtte boobu nga fàtt. Naam, kon ñaari mooy alxalq wala boog al ihram min al miqaat wal xalq aw al taqsir, nga armale ci miqaat fi nga war a armale, nga watu wala nga wàññi, loolu ay warteef la ci aj, naka noonu warteef la ci umra. Kon ñoom ñaar ñoo ko bokk la. Kon ñaari dong la, ñaari warteef yi dong la lan am la umra am. Umra ñaari warteef yi dong la am. Soo ko bàyyee deret da lay war. Mooy lan? Al ihram min al miqaat ak al xalq aw al taqsir, nga wat sa karaw wala nga wàññi, ñaari dong la am. Althalith, ñetteel bi, min waajibaat alxajj, ci warteefi alxajj, mooy alwuquufu bi Arafa ila gurubi alshams liman waqafa biha nahaaran, li xadiisi Jaabir radiyallahu anhu fi sifati xajji annabiyi sallallahu alayhi wa sallam, wa fiihi: falam yazal waaqifan xatta garabat alshamsu wa dahabat alsufratu qalilan xatta gaaba alqurs. Rawahu Muslim. Ñetteel bi ci warteef yi aj, nga xamante ni aj moo ko jago, parce que waxoon nañu umra ñaari warteef dong la am. Ñetteel bi alxajju moo ko jago, mooy lan? Alwuquufu bi Arafa ila gurubi shams, mooy taxaw Arafa, nga taxaw fa Bu fekkee ci bëccëg gi nga ñëw, maanaam ci bëccëg gi nga fa dem, nga taxaw fa ba jant bi so, loolu warteef la ci warteef yi alxaj. Romb na ci jotaay bi weesu ñu wax ni alwuquufu bi Arafa ruknun min arkaani maada? Min arkaani alxaj. Loolu waxoon nañ ko. Loolu mooy jëmmi alwuquuf, mooy faaw nga taxaw, faaw nga taxaw fa, boo fa taxawul amu aj. Amma taxaw fa ci bëccëg gi ba jant bi so moom, loolu warteef la, bokkut ak lële. Taxaw bi moom mënta ñàkk, taxaw bi moom mënta ñàkk, mais amma jëmmi taxaw ba jant bi soo moom, loolu moom waajib la min waajibaatil xaj, warteef la ci warteef yi xaj. Waaye nag loolu mi ngi ñeel ki fa taxaw bëccëg, maanaam ki fa dem ci bëccëg bi. Li xadiisi Jaabir, li koy tegtale mooy xadiisi Jaabir bi muy nettali melokaanu aju Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa fiihi ay wa fi hada alxadis nee na falam yazal, maanaam dañul moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaqifan, taxaw, ay taxaw ca Arafa, nee na xatta garabati shams, ba jant bi so, wa dahaba sufra, maanaam jant bi buy waaj a wàcc ni muy mboqee noonu noonu, loolu ba dem ba kenn gisatu ko, waaw, xatta gaaba al qurs, maanaam qursu ash-shams, wërngalu weer wi wala boog jant bi afwan, mu dem ba kenn gisatu ko. Kon loolu mooy taxaw na fa xatta garabati shams, ba jant bi so. Naam. Mu ni wa qad qaala sallallahu alayhi wa sallam, annabi sallallahu alayhi wa sallam moo ni li taaxudu manasikakum. Dafa aj moom alayhi salaatu wassalaam ni li tax ma def ànd ak yéen aj bi, wax ak saxaaba yi pour ngeen jàngee ci man naka nañuy ajee. Comme que nag moom alayhi salaatu wassalaam bi mu fa taxawee ci bëccëg gi dafa nekk nekk ba jant bi so, mu doog faa jóge. Yow tamit da nga koy roy ci loolu. Moo tax boo fa demee bëccëg moom, balaa nga fa jóge faaw jant bi so, ndax moo ni moom alayhi salaatu wassalaam li taaxudu manasikakum fa inni la adri laalli la axujju baada xajjati haadi. Rawahu Muslim an Jabir radiyallahu anhu. Naam. Qaala xafidahu llah: arrabiu, ñeenteel bi, min waajibaati alxajji mooy almabiitu bi Musdalifa. Almabiitu bi Musdalifa mooy alxujjaaj bu ñu jógee Arafa fan lañ jëm? Fu ñu dem? Ah, Musdalifa. Faaw ñu jóge Arafa ñëw Musdalifa pour fanaan fa. Mabit boobu, maanaam jëmmi fanaan boobu, waajib la min waajibaat alxajj. Lan mooy tegtal bi? Qawlullah azza wa jal: fa ida afadtum min arafatin fadkuru llaha inda almashari alxaram. Fa ida afadtum min arafat, su ngeen bàyyee ko Arafat, fadkuru llah, na ngeen tudd Yàlla, na ngeen màggal Yàlla, inda almashar alxaram. Almashar alxaram mooy Musdalifa. Moo tax fii mu ni xafidahu llah walmashar alxaram Musdalifa. Li borom bi namm fii ni inda almashar alxaram mooy Musdalifa, walmashar alxaram Musdalifa. Mu ni wa li anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam baata biha xatta asbax. Annabi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee Arafa dem Musdalifa dafa fanaan ba bët set, alayhi salatu wasalaam. Naka noonu wa raxasa lidaafati min annisaai walsibyaan bil ifaadati ila Mina fi axiri lleyl, rawahu albuxaari. Naka noonu annabi sallallahu alayhi wa sallam raxasa, dafa yombalal addaafa, mooy ñi néew doole, ñi néew doole. Naka noonu annisa, jigéen ñi, gone yi, bil ifaadati ila Muna fi axiri lleyl. Am ñooñu nga xamante ni dañoo néew doole, lompoñ, mënuñoo tenir yenn coono yi, da leen bàyyi moom alayhi salaatu wasalaam ci jël ci njeextalu guddi gi ñu dem Muna, parce que bu ñu jógee Musdalifa ñu ngi dem fan? Ñu ngi dem Mina. Mu teel leen a libéré, waaw, mu teel leen a libéré. Xadis boobu rawahu al-Buxaari wa Muslim. Naka noonu an Ibni Umar radiyallahu anhuma, wa rawahu al-Buxaari aydan wa Muslim an Ibni Abbas radiyallahu anhuma. Xadis bi ñuy soloo nañ ko. Mu ne nag wa tarxiisu minhu sallallahu alayhi wa sallam lahum yadullu ala wujubi almabit. Limaada? Liannahu law lam yakun waajiban lam yuxtaj fihi ila tarxiis. Maanaam yombalal gi mu leen yombalal, defal leen jàppandal ci njeextalu guddi ga, ca xaaju guddi ga, ñu mën a jógee Musdalifa dem Mina, maanaam dimbali leen, yombalal leen loolu. Bu fekkul woon lu war la, kon du laaj loolu, du ko jar.
Kon du ko jar. Kon day bàyyi rek ku bëgg a fanaan Musdalifa moo fanaan fa, ku fa bëgg a fanaan mu dem. Mais maadaama moom alayhi salaatu wasalaam baata Musdalifa, dafa fanaan foofu. Bi mu gisee tamit nit ñi ay gone nañ, ay jigéen nañ, ñii dañoo lompoñ, mu daal leen di dimbali, teel leen a libéré. Loolu mbokk yi day wane ni kon almabiitu bi Musdalifa waajibun min waajibaati alxaj, loolu warteef la. Boo ko bàyyee deret war na la, soo ko bàyyee deret war na la. Naam. Yaqulu xafidahu llah: alxaamisu, juróomeel bi, min waajibaati alxajji ramyu jamrati alaqaba, ramyu jamrati alaqaba yowm annahr qabla alzawal wa ba'dahu, wa kadalika wa ramyu aljamarat althalatha fi ayaami altashriq ba'da alzawal, li xadiisi Jabir radiyallahu anhu qaal: rama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aljamrata yowma annahr duhan, wa amma ba'du fa ida zalat alchamsu. Rawahu Muslim. Naam. Juróomeel bi ci waajibaat alxaj te mu jagoo ko mooy ramyu jamratil aqaba, mooy sànni jamra bi ñu tuddee al aqaba, nga xamante ne alxaaj, alaaji bi, mi ngi koy sànni yowmu nahr. Yowmu nahr mooy yowmul aashir, mooy bisu tabaski la koy sànni, waaye mi ngi koy sànni qabla zawal, lu jiitu az-zawal, wala baadahu. Maye nañ tamit gannaaw zawal, zawal mën nga koo sànni. Zawal mooy lan? Mooy jant bi bu nekkee ci digg asamaan si jeng jëm sow, ci jamono jooju nga avant jamono jooju nga koy sànni, wala boog am nag yombal, mën nga koo sànni gannaaw jamono jooju. Naka noonu wa ramyu al jamarat al thalatha fi ayaami tashriq, naka noonu sànni al jamarat al thalatha ci ayaamu tashriq, mooy ñetti fan yi topp ci bisu tabaski. Jamarat al thalatha, waaw, mooy al kubra wal wusta wal sugra. Yooyu sànni ko baada, da nga koy sànni baada zawal, wa moom yaa ngi koy sànni baada zawal, ginnaaw bi jant bi jengee jëm sow. Naam. Li xadiisi Jaabir, xadiisi Jaabir radiyallahu anhu qaal: rama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aljamrata yawma annahr. Annabi sallallahu alayhi wa sallam jamrat al aqaba mi ngi ko sànni yawma annahri duhan, yoor yoor, kon da koo sànni lu jiitu zawal. Mu ne amma baadu fa ida zalat ash-shams, yi ci des nag moom mi ngi ko sànni ginnaaw ba jant ba jengee jëm sow. Naam. Xadis boobu rawahu Muslim. Wa xadis Ibn Abbas radiyallahu anhuma qaal: kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yusalu yawma annahri bi Mina fa yaqulu: la xaraj, la xaraj. Fa sa'alahu rajulun fa qaala: xalaqtu qabla an adbaxa. Qaala: idbax wala xaraj. Qaala: ramaytu ba'da an amsayt. Fa qaala: la xaraj. Rawahu al-Buxaari. Ibnu Abbas, yal na ko Yàlla gërëm, gërëm baayam, nee na Nabi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon, daanañ ko laaj, ndax jamono jooju mooy delluwaay bi moom alayhi salaatu wassalaam ci al fatwa. Waaw, fatwa jamono jooju moo nekkoon delluwaay bi. Ku am lu la lënt ci wàllu aj rek, da ngay dellu ci moom, laaj ko mu ibbee la. Am na ci ñoo xamante ni dañoo juwee la mbir yi, dañu waroon a jiital, dañ ko mujje. Waaye ci buntu yombal ci biir yooyu, jëf yooyu dafa am ak yaatal, islaam xatalu ko. Donte nag li gën mooy tartib ko kama faala nabi sallallahu alayhi wa sallam, mais njuumte bu xasee am, loolu laa xaraj. Moo tax kenn ci ñoom dafa ñëw moom ni ko: ah, xalaqtu qabla an adbax, man de damaa watu lu jiitu may rendi, ay may ji rendi sama hadi. Annabi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: idbax wala xaraj, mën nga dem rendi, garaaw, mën nga dem rendi. Naam. Keneen ñëw ni ko: ah, man day ramaytu baada an amsayt, man day jamra maa ngi ko sànni gannaaw ngoon, ca ngoon. Annabi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: laa xaraj. Kon ñu gis ni ci wet googu islaam def na ci ak yombal bu baax a baax a baax. Waaye nag li gën alxaaj jëf yi ni mel, mu jéem a bàyyi xel bu baax di ko tartiib comme ni ko yenente ba di ko toftale comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon defee alayhi salatu wassalam. Xadis rawahu al-Buxaari. Naka noonu wala xadis Aasim ibn Adiy radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam raxasa lirruaati fi lbaytuutati yarmuuna yawma annahr Walyawmayni alladayni ba'dahu yajmacuunahuma fi ahadihima, rawahu annasaa'i wa gayruhu bi isnaadin saxiix. Wa tarxiisuhu lirrucaati fi jamci ramyi yawmayni fi ahadihima wa cadami isqaatihi anhum daalun ala wujubihi. Naka noonu ci xadiisu Aasim ibn Adi radiyallahu anhu, mu ni annabi sallallahu alayhi wa sallam raxasa, dafa defaloon ak yombal li ruaat. Ruaat mooy sàmmkat yi, dañ doon aji ñoom tamit ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Da leen def ak yombal ci fanaan, ñu fanaan lenn ci seeni guddi fi Mina, yarmuuna yowma naxr, ñu sànni yowma naxr, wal yowmayni alladayni baadahu, ak ñaari fan yi ci topp, maanaam ñaari fan yi topp ci yowmu naxr, mooy ban bis ak benn bis, mooy bisu fukkeel bi ak benn ak bisu fukkeel bi ak ñaar, 11e jour, 12e jour. Yajmaunahuma fi ahadihima, ñu boole ko ci benn fan. Xadis boobu rawahu an-Nasaa'i wa gayruhu bi isnaadin saxiix. Wa tarxiisuhu, muy nag wa tarxiisuhu lirruaati fi jamci ramyi yawmayn fi ahadihima wa adami isqaatihi anhum dallun ala wujubihi. Maanaam yombalal gi mu leen yombalal ñu boole lu ñu waroon a sànni ci ñaari fan, ñu sànni ko ci benn fan boole, ak bañ koo rotal ci ñoom. Waxu leen rek garaaw dem leen, bu leen sànni, mën ngeen a dem comme que da ngeen a yor ak jur wala da ngeen a am lu mënta ñàkk ngeen dem, dem leen. Déedéet, dañu leen boole leen jamraat yi ngeen sànni ko ci benn bis ngeen doog a dem. Kon boole gi ñu ko boole sànni ko day wane ni ko loolu waajib la min waajibaatil xaj. Naam, naam. Qaala xafidahullah assaadisu, juróom benneel bi mooy almabitu bi Mina layaali ayaami tashriq althalatha lilmutaaxirin wa laylatayni lilmutaajjilin, li qawli llahi azza wa jal: wadkuru llaha fi ayaamin macdudat, faman taajjala fi yawmayni fala ithma alayhi wa man taaxara fala ithma alayhi liman ittaqa. Almabitu bi Mina mooy fanaan nag Mina. Xujjaaj yi ayaamu tashriq mooy ñetti fan yu topp ci tabaski, ñu ngi fanaan Mina, Muna, foofu ni ñu fanaan fan yooyu mooy ayaamu tashriq lil mutaaxirin wala lil mutaajjilin. Al mutaaxirin mooy ñi fanaan ba mat sëkk, maanaam ñi fanaan ñetti fan yi ba mat sëkk wàññiwuñ ci dara. Al mutaajjilin mooy ñu fanaan ñaar dong, lu jiitu jantub ñaareel bi di fenk, fekk nañu pare génn nañ mun a dem. Naam, loolu ak yombal la ba léegi, ak yombal la, waaw, ak yombal la. Loolu la borom bi tabaraka wa taala di wax ni wadkuru llaha fi ayamin maadudat, waaw, mooy ayaamu ashr al awal min dil hijja. Da leen bari lu ngeen ci tudd Yàlla, di bàkk Yàlla, ndax fan yi ñu toll mbokk yi, fan yi tudd Yàlla la, fan yi bàkk Yàlla la. Te loolu lu war a bàyyi, lu jar a bàyyi xel la. Moo tax nit ñi jamono ji xar yeeg xartum yi ñoo leen gën a yitteel ka tudd Yàlla ak fàttaliku Yàlla, te da ca daa war a bokk ci mbir mi wala ba sax moo war a jiitu. Te loolu du la jëlal dara, toog benn bërëb wala dox ci mbedd mi, nekk ci daral yi, foo mën a nekk, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, walillahi alhamd. Loolu jafewul, loolu jafewul. Mais da ngay gis nit ñi dañ ciy gàttal lu trop trop sax. Waaw, moo tax borom bi ni wadkuru llaha fi ayamin maadudat. Mu ne nag faman taajjala fi yawmayn, koo xamante ni taajjal maanaam fanaanu fa ñaar ñetti fan yu mat sëkk, mooy ayaamu tashriq yooyu ba mat, fala isma alayhi, kooku dara du ko fekk ca loolu, ruxsa la, Yàlla defal na ko loolu. Waaye wa man taaxara fala isma alayhi, ku ko matal tamit fala isma alayhi, lakin liman ittaqa, ñeel ki nga xamante ni jëfam jooju la ko lal mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala. Naka noonu wa li anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam baata biha layaaliya ayaami tashriq althalath. Annabi sallallahu alayhi wa sallam ñetti fan yooyu mooy ayaamu tashriq, baata biha ay baata bi Muna, bi Mina, foofu la fanaan ñetti fan yëpp.
Wa nafara fi lyawm althalith achar, mu doog a départ nag jóge fa bàyyee koo fa al yawm althalith achar, waaw, mooy ñetteelu fan bi, baada an rama aljamarat baada zawal, gannaaw ba mu sànnee ñetti jamara yi ba jant bi jéngee jëm sow. Naka noonu wa li anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam raxasa lissuqaati warruaati fi tarki almabiti bi Mina layaali ayaami tashriq. Annabi sallallahu alayhi wa sallam raxasa ba léegi dafa na yombal comme niñ ko weesoo ci kaw li ruaat wa suqaat. Ar ruaat mooy sàmmkat yi, as suqaat mooy ñiy wëgg, ñu yoru jur war koo wëgg. Da leen defoon ak yombal ñu bàyyi fanaan bi Mina layaali ayaami tashriq. Maanaam biñ ñëwee ci moom alayhi salaatu wasalaam, kii ne ko ah man de damaa yor jur gu may wëgg, kii ne ko damaa yor jur gu may sàmm, te xam naa ni fanaan Muna moom ñetti fan ayaami tashriq dana metti ci man lool. Annabi sallallahu alayhi wasallam raxasa lahum, da leen defal ak yombal. Moo tax li xadis Ibni Umar, ñoo ni xadis Ibni Umar qaal istadana al Abbas ibni al-Muttalib Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an yabiita bi Makkata layaaliya Mina min ajli siqaayatihi fa adina lah sallallahu alayhi wa sallam. Al Abbas bi mu ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu sàkku ci moom ni na ko dimbali rek, baal ko, may ko mu fanaan Makka, maanaam mu dellu këram fanaan ji Makka layaaliya Mina, mooy guddi Mina. Lan moo tax? Mu ne min ajli siqaayatihi, ngir mën a dem nandal juróom, mën a dem nandal ak juróom. Nee na fa adina lahu annabi sallallahu alayhi wa sallam, may ko lool. Xadis boobu rawahu al-Buxaari wa Muslim. Naka noonu wali xadisi Aasim ibni Adi almutaqaddim, romb nañ ko, mu ne wa tarxiisu lissuqaati warruaati fi tarki almabiti bi Mina dallun ala wujubihi. Yombal gi mu def ñeel ñiy wëgg seen jur ak ñiy sàmm ci ñu bañ a fanaan Mina, loolu day tegtali dafa war kon fanaan Mina layaali ayaami tashriq, hada waajibun min waajibaati alxajj. Naka noonu wa mislu suqaati warruaat fi dalik man tad'u alxaajatu ila baqaa'ihim fi gayri Mina kaljunuudi wal atibbaai wa naxwihim. Haula yaxudu xukma haula, maanaam ñii mooy képp koo xamante ni dafa am aajo bu taxaw jonn yow ni moom faaw nga dem, kooku tamit da ngay dugg ci yombal bi. Masal lu mel ni al atibba, médecin yi. Xam ngeen médecin yi dañoo am dawr kabir, dañoo am rôle bu rëy ci alxaj, mooy taxaw alxujjaaj. Wa kadalika al junud, mooy soldaar yi, dañoo am rôle bu rëy ci taxawal alxujjaaj. Te loolu ku fa dem, même boo fa demul sax, ngay topp di topp réew moomu di taqassi seeni axbaar, di ko xool bu baax, da nga gis ni seeni junuud, maanaam seeni soldaar, dañoo yittewoo alxujjaaj. Bal ñoom liñ leen di tuddee mooy duyufu Rahman. Xujjaaj yi bu ñëwee dana ah ñii kat gani arrahman nan, gani borom bi tabaraka wa taala nan. Bu ko defee ñu teral leen, toppatoo leen, ku ci faj, ku ci feebar ñu faj la, ku ci am jafe-jafe ñu taxaw la. Ñu mel noonu nag, su fekkee seen fanaan Mina dafay jur gàllankoor, islam defal na leen ak yombal ñu dellu ci seeni bërëb, waaw, dellu seeni bërëb. Kon loolu tamit ba léegi ak yombal la. Qaala xafidahu llah: assaabiu, bi mujj ci waajibaat alxaj, mooy tawaaful wadaa, mooy wërub tàggatoo ba. Jotaay bi weesu waxoon nañ ni tawaaful wadaa min mustahabaati alxaj, am nañu ko wax ci al ulama, waaye fi mu nekkee mustahab, fi mu nekkee mustahab mooy ci al umra. Masalan ki umra ji bu ko neexee, bu defee li muy def ba noppi, mën naa bañ a delluwaat ca néeg ba pour wër ko di ko tàgg. Bu ko defee tamit def na sunna, def na lu ñu sopp. Naam, ak am na yeneen musu wax mustahab la, mi ngi suñ kanam, ñu bañ koo anticiper, dinañ ko tudd. Mais tawaaful wadaa bi gën a wér ci masala bi mooy min waajibaat al xaj, min waajibaat al xaj.
Moo tax fii mu ni tawaaf alwadaa, loolu tamit min waajibaat alxajj, li anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam taafa lilwadaai inda xurujihi min Makka. Annabi sallallahu alayhi wa sallam dafa wër tàggu néeg bi ba mu bëggee génn Makka. Naka noonu li xadiis Ibni Abbas qaal: umira annaasu an yakuna axiru ahdihim bilbayti illa annahu xuffifa an alxaaid. Mu ni digal nañ nit ñi, annabi sallallahu alayhi wa sallam dafa digal nit ñi, ay alxujjaaj, mu nekk seen mujjantelu digaaleeg néeg bi, axiru ahdihim bil bayt, maanaam seen mujjee digaaleeg néeg ba moo ñu wër. Illa annahu xuffifa an il xaaid, lu dul ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woyofal na jigéen ji gis baax, comme niñ ko rombee ci kan romb nañ ci jotaay bi weesu, yaakaar naa xadis ya Aïcha ci bi Safiya gisee mbaax, bi Safiya gisee mbaax dañ leen uxruju, kon génn leen ñu dem, ndax loolu ak yombal la ci ñi gis mbaax. Naam, xadis rawahu al-Buxaari wa Muslim. Mu ne wa tarxiisu lil xaaidi fi tarki tawaafi alwadaa'i yadullu ala wujubihi. Waaw, yombalal alxaaid, yombalal ki gis mbaax mu bàyyi tawaaful wadaa, bàyyi ko bañ koo def, yadullu ala wujubihi, wane lu war la. Wa mithlu alxaaidi fi dalika annufasa, alxaaid annufasa dañuy jël xukm alxaaid, dañuy jël atte ki gis dereti wasin. Naam, jazakallah xeyr. Naka noonu wa li xadiis Ibni Abbas qaal: kaana annaas yansarifuuna fi kulli wajh, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yanfiranna ahadukum xatta yakuna axira ahdihi bilbayt. Rawahu Muslim. Ci xadis Ibn Abbas, xadis Ibn Abbas nee na nit ñi dañoo nekkoon daan bàyyeekoo ci wet gu ne di dem, foo ne ñu jógee fa di départ di dem. Bi ñu pare, nee na annabi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: laa yanfiranna ahadun, bu kenn ci yéen départ di dem, xatta yakuna axira ahdihi bil bayt, lu dul la muy mujjee def mooy wër néeg bi. Naam, xadis ba rawahu Muslim. Wa li xadisi Aïcha radiyallahu anha anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam lamma xaadat Safiya qaal: xaabisatuna hi, falamma alima annaha afaadat yawma annahri qaal: uxruju. Rawahu albuxaari wa Muslim, wa qad taqaddama qariban fi arkaani alxajji wal umra. Naam, xadis Aïcha bi romboon nañ ko ci arkaan alxajji wal umra, mooy bi Safiya gisee mbaax, annabi sallallahu alayhi wa sallam dañu ko: yow de da nga ñu fay bëgg a téye. Ñu xamal ko ni ah, moom day def na li ñu tuddee tawaaful ifaada, dañu waxoon ni rukn la min arkaani alxajj, def na ko ba pare. Ci noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni: uxruju, kon génn leen. Mu daal di koy jéggal, woyofalal ko tawaaful wadaa. Kon loolu lépp di wane ni tawaaf boobu moom tawaaful wadaa ci alxaaj kese nag, alxaaj waajib la min waajibaati alxaaj. Amma al umra, comme niñ ko waxee ci jotaay yi la weesu, mooy mustahab la, lu ñu sopp la, mais nekkut lu war. Naam, kon foofu la waajibaat yi yem. Lim ci toftal xafidahu llah, alfasl alladi yali hada alfasl mooy mustahabaat, almustahabaat fi lxajji wal umra, almustahabaatu fi lxajji wal umrati, mooy yi nga xamante ni sopp nañ ko ci alxajj wal umra. Almustahab mooy li nga xam dañ koo sopp, ay alxaaj su ko defee indi ko da ci am yiw bu baree baree bari, su ko bàyyee tamit dara du ko ci fekk. Naam, dara du ko ci fekk. Allahuma lu dul li almuallif wax xafidahu llah, illa ida kaana tarkuha ragbatan anha, lu dul ni da ko bàyyi bàyyi soobental, boobaa moom dina am lu ko ci fekk. Naam, kon bi mu ne almustahabaatu fi lxajji wal umrati, nee na almustahabaatu hiya almandubaat.
Almustahabaat hiya almandubaat, même tur bi la rek, mooy li ñu sopp. Dañoo almustahab, dañoo almandub. Léeg-léeg ñu tuddee ko sunna ci baad al itlaqaat, mooy lu ñu sopp rek, loo xamante ni boo ko defee am ci tiyaaba, waaye soo ko bàyyee dara du la ci fekk. Mu ne almustahabaat hiya almandubaat allati yanbagi lilxaaji walmuctamiri al ityaanu biha li yadfara bi thawaabiha wa ajriha. Maanaam dafay yell mu indi ko moom kii aj wala kii umra, ndax indi gi nga koy indi li mu koy jural mooy tiyaaba. Wala yalzamuhu bi tarkiha damun wala yalxaquhu ism. Bàyyi gi nga koy bàyyi deret waru ko, comme ni mu ko waree ci alwaajibaat, naka noonu bàkkaar du ko ci topp. Illa ida kaana tarkuha ragbatan anha fa innahu yasam. Su fekkee dafa bàyyi mustahabaat yooyu ragbatan anha, ci dooye dal ko ak delloo ko, bu baa am bàkkaar. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: faman ragiba an sunnati fa laysa minni. Annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko bàyyi sunnaam bokkoo ci moom. Hadis boobu rawahu albuxaari wa Muslim. Walmuraadu bissunnati fi hada alxadis, li ñu namm ci assunna fi hada alxadis mooy maa jaa fi alkitaabi wassunnati, mooy li ñëw ci alquran, ñëw ci sunna, sawaun kaana fardan, moo xam farata la, aw waajiban, wala warteef la, aw mustahaban, wala lu ñu sopp. Maanaam sunna buñ ko itlaaqee ci wet gii day ëmb yooyu yëpp, day ëmb loolu lépp. Naam. Wal mandubaat fi lxajji wal umrati kathira, lu bari loolu la. Mu tudd ci yenn yi, nee na minha arramalu wal ittibaacu fi awwali tawaafin yati bihi almuhrim bi xajjin aw umra ida qadima Makka. Arramal mooy kii tawaaf li muy def, maanaam dox bu gaaw boobu mel ni dafay ànd ak kuy daw, cukki cukki yooyu li muy njëkk a def ci njëlbeenu tawaafam. Man nga ni aswaat yu njëkk yi, maanaam ñett yu njëkk yi, ni muy waree néeg bi ànd ak cukki cukki, waaw, mel ni kuy xaw a kii, loolu mooy arramal. Loolu sunna la, luñ sopp la, lu ñu sopp la. Wa kadalika al ittibaa. Al ittibaa mooy lan? Mooy idhaar katif al ayman, mooy boo ñëwee di tawaaf, sa katif bi fii, xam ngeen ni làmbaay bi boo ko defee nii, boo ko muuroo sànni ko sa kaw nii, sa mbagg yi benn du feeñ. Mais inda tawaaf tudhir, da ngay feeñal al katif al ayman, jaare ko suuf poqtaan bi nga sànni ko fii feeñ. Loolu nag yaa ngi koy def inda tawaafi faqat, booy tawaaf kese. Moo tax boo tawaafee ba pare da nga koy delloowaat. Ittibaa boobu da ngay dindi làmbaay bi nga delloowaat ko, muuraat ñaari wagg yëpp. Kon ñaar la: benn bi ramal la, mooy cukki-cukki ci al aswaat al thalaatha yu njëkk yi, yi ci topp moom nga wàññi daw bi dox. Boole koog nag booy tawaaf noonu nga feeñal sa mbaggu ndeyjoor. Moo tax fii mu ni minha alramalu wal ittibaau fi awwali tawaafin yati bihi almuhrim bi xajjin aw umra ida qadima Makka, su ñëwee Makka. Naam. Bokk na ci yooyu mooy wa taqbilu alxajari al aswad fi tawaaf aw istilaamuhu aw al isharatu ilayhi. Bokk na ci yooyu taqbil, mooy fóon xajarul aswad fi tawaaf, ci jamono ji ngay tawaaf, wala nga raay ko, wala nga junj ko, parce que yooyu yëpp mën na nekk. Maanaam fóon bi mooy jamono yombal, parce que Makka am na jamono yoo xamante ni nit ñi danañ wàññee ko doole, booy def tawaaf di nga mën a fóon xajarul aswad. Am jamono joo xamante ni doo ko mën a fóon, raay rek lay mën. Am jamono joo xamante ni moom ishaara rek lay mën. Masalan jamono ji ñu toll nii moom am na ñu bari bari duñ ko mën, parce que nit ñi dañuy bari. Waaw, mën nga ni ñu bari li ñu mën mooy ishaara rek. Waaw, duñ mën a fóon, duñ mën a lams, duñ mën a istilaam. Bu ko defee yooyu ay sunna la rek. Bu xatee tamit jarul ngay sonal sa bopp comme ni ko ñenn ñi defee, te loolu mën na la jural bakkan bu rot, parce que lu toll noonu ci doomu aadama ngay forcé, buñ la tànkee rek mën nga am problème, te loolu jaru ko. Yaani sunna bàyyi ko moo gën ngay lor sa bopp. Naam. Naka noonu wa takbiru inda dalik, ak di kàbbar ci jamono jooju, wa silaam ar ruknul yamani, naka noonu ar ruknul yamani nga xamante ni dafa allié xajarul aswad, ko defee boo ñëwee ba foofu nga raay ko moom tamit. Wa salaatu rakaatayni baada tawaaf Ak julli ñaari rakk ginnaaw ba nga tawaafee, sawaun kaana tawaafu fardan aw waajiban aw mustahaban. Moo xam tawaaf bi farata la. Ban tawaaf mooy tawaafu farata? Waxoon nañ ko, mooy tawaafu maada? Tawaaful ifaada. Boobu farata la, ay rukn la. Ban tawaaf mooy tawaaf boo xam waajib la? Mooy tawaaf bi ñu romb léegi, tawaaf maada? Alwadaa. Am na tawaaf boo xam tawaaf mustahab la, mooy tawaaf boo xamante ni al mufrid wal qaarin moom la ñuy def iza qadimu Makka. Waaw, bu ñëwee Makka, tawaaf boobu ñu def te tawaaful qudum, al mufrid wal qaarin, xamante ni dinañ ci yegsi, façon ajin la, parce que aj dafa am ñetti façon, dinañ ci ñëw bismillah. Léegi al mufrid wal qaarin bu ñu ñëwee Makka, tawaaful qudum bi ñu def, loolu min mustahabaat al hajj. Su ko bàyyee tamit la shay alayhi, dara du ko ci fekk, du ci am bàkkaar, du tuur deret. Naam. Naka noonu wa shurbu min maai zamzam, naan ci maawu zamzam, te foofu dong la am nag. Zamzam Màkka la, amul feneen fu ci kaw suuf fu dul Màkka. Yàlla moo leen ko jagleel subhanahu wa taala. Naam. Shurbu ma zamzam, naan ci loolu min mustahabat alxaj aw al umra. Muy lu am solo nag, alxaaj su demee foofu mu góorgóorlu, ndax ndox mi comme que foofu dong la am, mu nekk ndox mu barkeel, Yàlla def ca lam ca def, taamu tu'm. Waaw, loolu moom Yonent bi sa sallam ko wax, az-zamzamu lima shuriba la, li nga ko naan rek, li maanaam yéene ba nga ci am ba nga koy naan, yéene boobu la ci borom bi tabaraka wa taala. Kon ndox mu barkeel la. Moo tax bul wax ni sunna rek nga bàyyi ko, déedéet, naan ci, naan ci, naan ci. Wa suud ala safa wal marwa, léeg-léeg yéeg tamit. Suud mooy ci ñaari alam yooyu, boo dawee ba yegg fële nga yéeg, boo ñëwee fi tamit nga yéeg. Loolu tamit min mustahabat alxajj aw al umra. Naam. Naka noonu wa zikru wa duaa alayhima mustaqbilan alqibla, maanaam yéeg, boo yéegee ci ñoom ñaar nga tudd Yàlla, ñaan fa, jublu penk, loolu tamit min mustahabaati alxajj aw al umra. Wal israau fi saa'i bayna al alamayn, naka noonu booy daw seen diggante, daw bi bañ a nekk lu yeex, mu gaaw. Waaw, bañ a nekk daw bu yeex. Naka noonu wal baqaau fi mina yowmu tarwiya, des ngay des yowmu tarwiya, te mooy al yowm athaamin min dil xijja, huitième jour bi, des gi ngay des foofu. Naka noonu wa laylatu arafa, yooyu yëpp min mustahabat alxajj. Wa duaa wa rafu alyadayni ba'da rami aljamrati alula wa aljamra althaniya wa takbiru inda rami aljamarat wa gayru dalik. Yëpp takbir, yëkkati say loxo bay sànni jamra, yooyu yëpp min mustahabat alxajj. Kon boo ko bàyyee dara du la ci fekk, soo ko bàyyee dara du la fekk ci bàyyi boobu nga ko bàyyi. Waaye nag li gën mooy nga indi ko, nga indi ko, ndax annabi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ajee ba noppi dafa wax ni pour ngeen jàngee ci man, pour ngeen jëlee ci man ni ngeen di ajee. Kon mustahabaat yi foofu la ko yemale. Ginnaaw bi mu ibbi beneen fasl, mooy almawaqit almakaniya walzamaniya lil ihrami bilxajji wal umra. Almawaqit almakaniya mooy bërëb yi nga xamante ni islam daf ko nattale, annabi sallallahu alayhi wa sallam daf ko nattale ni almuhrim fa lay armale, fa lay armale. Moo am lu ñu tuddee almawaqit almakaniya wa zamaniya, mawaqit yoo xamante ni ay bërëb la, ay bërëb la. Am mawaqit yoo xamante ni ay jamono la, ay jamono, ay jamono la. Mu tàmbalee ci almawaqit almakaniya, mu ne hiya almawaadi allati yajibu ala man marra biha muridan alxajja aw alumra alixraamu minha. Almawaqit almakaniya muy bërëb yi nga xamante ni dañ koo def, mais bërëb yi nga xamante ni day war képp koo xamante ni romb nga fa bëgg a aj wala nga bëgg a umra, nga armale fa, foofu ngay armale.
Mu ni wa qad jaa bayaanuha fi sunna an rasul sallallahu alayhi wa sallam. Annabi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko ci sunna, ci xadis Ibnu Abbas radiallahu anhuma qaal: waqata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li ahli almadinati dal xulayfa, wa li ahli alchaami aljuxfa, wa li ahli Najd qarnu almanazil, wa li ahli alyaman Yalamlam. Mu ni hunna lahum wa liman ataa alayhinna min gayrihin mimman araada alxajja walumra, wa man kaana duna dalik fa min xaytu anshaa, xatta ahla Makkata min Makka. Xadis boobu rawaahu Albuxaari wa Muslim. Naam. Ci xadis Ibn Abbas bi, annabi sallallahu alayhi wa sallam nattale na bërëb yi nga xamante ni ci nañ war a armale. Mu nattaleel waa Madina. Waa Madina mi ngi leen nattaleel fan nañ war a armale: Zul Xulayfa. Foofu nañuy armale. Kon waa Madina foofu nañuy armale. Ku dem Madina tamit, dugg Madina, bëgg a aji wala nga bëgg a umra ji, booy armal foofu ngay armale, Zul Xulayfa. Naam. Wala ahli Sham, waa Sham ñoom Juxfa, fi ñuy armale mooy Juxfa. Ku dem Sham tamit bëgg a ñëw, am yéene aj, mën ngaa armale fa. Ku fa romb Juxfa nga armal, da ngay aj wala da ngay umra. Bu fekkee Najd, ahli Najd qarnul manazil, qarnul manazil, ñoom foofu nañuy armale. Ku fa romb tamit foofu ngay armale. Bu dee ahlu Yaman, waa Yaman Yalamlam, Yalamlam, ku bëgg a armal tamit foofu ngay armale ci ñoom, wala ku fa romb tamit foofu ngay armale. Ndax Yonent bi sosan bi mu ko taxdiidee dani hunna lahum, mawaaqiit yi ñoom ñoo ko moom, seeni mawaaqiit la. Wa liman ataa alayhinna, ak ku fa jaar, ku fa romb, foofu ngay armale. Min gayrihinna, ñu bokkul ci ñoom, mimman araada alxajj aw al umra, ci ku bëgg a aj wala nga bëgg a umra. Mu ni wa man kaana duna dalik, koo xamante ni nag benn ci yooyu jegewu la, munoo faa jaar, jafe na ci yow lool, boobaa min xaytu anshaa, foo armalee baax na. Xatta ahla Makkata min Makka. Waa Makka kenn du ci génn di dem ba qarnul manazil wala zaatul irq, wala ngay dem ba Dul Xulayfa naan da nga fay armale di dellusiwaat Makka. Déedéet, ñoom comme que rombuñu benn ci mawaqit yooyu, dañuy armale fañ war a armale. Donte am nag teqale guy ñëw ci kanam ci diggante armal pour aj ak armal pour umra ci waa Makka. Naam, dana ko tudd. Moo tax mu ni wa ixraamu ahli Makkata min Makka fi hada alxadis maxmulun ala ixraamihim bilxajj. Ixraamu armal waa Makka ca Makka, xatta ahla Makkata min Makka, nee na loolu maxmuul, dañ koy aj yen ko ci lan? Alxajj faqat. Fa innahum yuxrimuuna min manazilihim, islam may na leen ñu ixraamee seeni kër. Mu ne wa amma ixraamuhum bil umrati, bu fekkee ne dañoo bëgg a ixraam pour umra moom, fa yakunu min xaariji alxaram, la budda an yadhabu ila alxil, faa ñu génn xaram bi, ñu dem ba ci alxil. Mu ne li amri nabi sallallahu alayhi wa sallam li Aïchata radiyallahu anha bil xuruji ila tanim lil ixraami minhu, rawahu albuxaari. Yaa Aïcha, bi mu bëggee armal, annabi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko mu armale fa mu nekk, dañu ko génnal Makka nga dem ba ci alxil, ci Tanim nga ixraame foofu, nga del si waat pour mën a umra. Kon loolu dañ koy teqale, al ixraam fi manazilihim ci alxaj ak al ixraam lil umrati, dañ koy teqale. Kon bu fekkee dafa bëgg a umra moom, faa mu génn Makka, faa mu génn Makka dem ci alxil fu ko jege rek, moo xam Tanim la dem, moo xam fu mën a dem, mu ixraam doog a duggaat Makka ngir mën a joxe umraam. Naam. Xadis boobu rawaahu albuxaari wa Muslim an Aïcha. Mu ne wa fi haadayni alxadithayni jamcu ahli Makkata wa man fi xukmihim fi kullin min xajjihim wa umratihim bayna alxilli walxaram. Kon dañuy gis ni, gis ngeen, dajale na ñaari xadis yi, dajale na ni ahlu Makka moom dañoo jam ñaar, mooy al ihram min al fi lu daaxil al xaram, lu wër xaram bi, wa kadalika xaarij al xaram ci alxil. Naam, bii lil xajj la, bii lil umra. Naam.
Mu ne wa jaa dikru hadihi almawaqit al arbaa fi alxadisi an Ibni Umar radiallahu anhuma, rawahu albuxaari wa Muslim. Wal miqaat alxaamis, juróomeelu miqaat bi ñëwul ci xadis bi, mooy zaatu irq. Zaatu irq mooy miqaat zaatu irq li ahli al Iraq. Moom waa Iraq ñoo ko moom, waa Iraq ñoo fay armale, wa man fi xukmihim, ak ku fa jaar. Mu ne wa qad jaa dikruhu maa almawaqit al arbaa fi xadisi Aïcha radiallahu anha, rawahu annasai wa isnaaduhu saxix wa rijaaluhu thiqaat. Wa jaa dikruhu waxdahu fi xadisiha inda ibni inda Abi Daawud boog rahimahullah, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam waqata li ahli al-Iraqi zaati irq, wa rijaalu isnaadihi indahum isnaadu alxadis inda annasaa'i fawqa shaykhihi. Wa amma ma jaa fi saxiixi al-Buxaari an Ibni Umar qaal: lamma futixa haada al-misraan ataw Umar fa qaalu: ya amiira almuminin, inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xadda li ahli Najdin qarnan wa huwa jawrun an tariqina, wa inna in aradna qarnan shaqqa alayna. Qaala: fanzuru xazwaha min tariqikum, fa xadda lahum daata irq. Mu ne hada fa maxmulun ala annahu lam yablug Umar radiyallahu anhu alxadis almarfuu fi dalik, fa xadda lahum aliraqa zaata irq biijtihaadihi radiyallahu anhu, fa kaana min muwaafaqaatihi allati waafaqa fiha alxaq radiyallahu anhu. Ci xadis Ibn Umar nee na lamma futixa almisraan, mu namm ci albasra wal kuufa, nee na dañoo ñëw ataw Umar, dañoo dikkee Umar radiallahu anhu ni ko: yaa amiral muminin, yow njiitul jullit ñi, inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadda, dafa nattale li ahli Najd. Waa Najd da leen nattal fa ñu war a armale qarn ay qarn manazil. Mu ni wa huwa jawrun an tariqina, maanaam yoon bu dëng la pour ñu dem fa armale fa day métti lool. Mu ndax mu ni ko: wa inna in aradna qarnan shaqa alayna, dafay jafe dem qarn al manazil ihraame fa doogu delsiwaat, loolu day métti. Omar ne leen: fanduru xadwaha min tariqikum, fa xadda lahum zaata irq. Bi mu xamee ni zaatu irq te mooy miqaat ahlu Iraq moo leen gën a jege, fa xadda lahum daalik, maanaam mu nattale leen foofu, di leen dem leen ngeen armale foofu. Mu ne nag fa mahmulun, waxu Omar ji dañ koy déggee rek ni moom lam yablughu, maanaam xadis bi ñu romb léegi ni annabi sallallahu alayhi wa sallam dafa nattale waa Iraq zaatu irq, xadis boobu yeggul ci moom. Mu ijtihaad nag radiallahu anhu, dafa ijtihaad ni leen dee dem leen ngeen armale zaatu irq. Faf nag loolu dëppoo li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ci wet googu. Moo tax mu ni fa kaana min muwaafaqaatihi allati waafaqa fiha alxaq radiallahu anhu. Xam naa naqifu huna, الدرس القادم نحاول أن نكمل ما بقي من المواقيت بإذن الله جل وعلا. هذا والله أعلم، صلى الله وسلم وبارك على نبينا.